Bi mu faloo xat na pour tabax Casamance, dafa laaj ay cotisation. Deuxième chose bi, li étudiants yi am, bu ko yokkul waru koo wàññi. Wax day sant dëgg mbaa mu sant naneen. Espoir bi mu jox Sénégalais yi, jox ko waa Casamance, jógee Casamance jàng si Dakar, doy na coono. Fi nga war a dal nga am ko wala ñàkk koo am, doy na coono. Xam nga ni dañuy du obligatoire, mais mairie bu nekk dañu koy nawee mu taxaw ay étudiants wam yi nekk fenn te cosaaw no wu ñu fa. Mairie yaa ngi ko commencé bàyyi xel depuis ñu créé université Gaston Berger bu Saint-Louis. Dañu commencé étudiants yi fay dem di jot ay subventions. Mu dem Casamance. Tey Casamance gi Ousmane Sonko jiite, am na étudiants yi fa nekk yépp te dëkkuñu fa. Bu ñuy ñëw day ñaawalante ci seen biir, parce que am na ci étudiants yoo xam ne seen maire yi du leen jëlal bus, du leen fay dëkkuwaay. Mais am na ci ay étudiants, mën naa jël ñaari communes yu denn, muy commune Sindia ak commune Malicounda. Commune Malicounda dañu leen di jox bus bu leen yóbbu, jox leen bus bu leen di jël leen en charge ca fa ñuy logé wu. Loolu espoir la ci xale buy jàng commune am. Ousmane Sonko, loolu bu ñuy wax dëgg, en réalité waru koo dakkal. Comme da ko fay fekk te mu nekk askanu Casamance, te mu nekk doomu Casamance, boo ko bu ko dakkalee, da nga li nga def du yoon. C'est ça la réalité. Étudiants yi nekk fii, dëkkuñu fi, di fi jàngee, seen mairie da leen a war a dimbali ndimbalim fekk. Xam nga Fatou, budget du judd ak dooleem. Dañuy tabax benn budget. War nañu def nii, war nañu def nii, war nañu génne subvention bi lépp ñu dugal ko ci budget bi. Boo xam ne dañuy dajale xaalis muy dem trésor public. Moom bu defee mandat pour ñu fay immeuble bi xale yi dëkk, dafay sotti. Nañu jël en charge comme ni ñu jëlee woon en charge logement wu étudiants yi dëkk Casamance te nekk fii ci Dakar. Bu ko maire bi daggee, tegu ko ci dëgg. C'est ça la réalité.
Mu ngoog Mansour, ñu wutali beneen diwaan muy Saly, wax ci collectif bi xeex ngir défense ak sauvegarde bu intérêt bu Saly, di xeex itam ñi nga xamante ne dañuy jël suuf sa di ko akimoo. Jàkkaarloo woon nañu ak taskatu xibaar ñi bokk ci boobule collectif. Ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma SAPCO ne dafa jaay forêt classée bi ay promoteur immobilier, waaye itam ay homme d'affaires. Bu ñu sukkandikoo ci nga xamante ne moom la ñu dénk seen kàddu, ci lu tollook 500 hectare ak 77 muy surface totale bi, 9 hectare képp moom moo ci des. Ñu ond ci ak moom Adama Ba.
La ñu am moo ñu dese ci comme ko waxee sànq, 577 hectares nga dem ba dese si neuf, matul sax neuf. Donc loolu doy na wax te ñun fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Lépp lu fi xew xam nañ ko. Fii hectare lañ ko tudde woon fële na le, dagg nañ lépp. Lii moo ñu dese. SAPCO ñoo ko joxe, société d'aménagement et de protection xaw ma lan de la Petite Côte. Mais aujourd'hui tey SAPCO aménagé wul, SAPCO defarul dara Saly. Et pourtant Saly daf koo jox, mais SAPCO amul loo xamante ne bii rek nañ moo ko wan ne ma lii SAPCO moo ko def fii. Ay autorité ñu ngi ci, homme d'affaires ñu ngi ci, ay boromi tur daal ñu ngi ci, te képp ku ci impliqué wu di nga répondre. Fépp fu ñu mën a rek dañ fa dem pour am dëgg. Léeg-léeg am ñu ne ñu ah, même bu ñu amee ay këyit yoo xamante dañ ko signé en bonne et due forme, nu ngeen di def? Même bu ñu leen jox ay këyit, ñun suñu yokk ci.
Mu ngoog, SAPCO mi ñu ciy joxoñ baaraamu tuuma, Mansour, nee nañu ñoom daañu réagir ci lu dara.
Fatou Demba nag.
Fatou Abdou.
Waaw, dégg nañu ñu ne foofu nga xamante ne forêt classée la. Donc moom moo jox coow bi ci ñi nga xamante ne moom mooy liggéeykat yi ak ki nga xamante ne moom mooy direction SAPCO. Khady, li ma doon wax sànq rek, gis nga situation yi à chaque fois buy am dafay am loo xamante ne daf koy jiitu et malheureusement dañu koy teg de côté. Et pourtant tôt ou tard ci li muy mujjee rek moom mooy toog waxtaan. C'est-à-dire que man je pense que génn manifester, c'est un droit certes. Taal ay pneu peut-être amaan na mën na ci bañ a yegg. Même si manifestation est un droit, mais fi muy mujjee moom mooy toog waxtaan par rapport au problème nga xam ne dox na entre les localités yi nga xam ne askan wi foofu la ñu dëkkee ak entreprise bi nga xamante ne mi ngi ci askan woowu, wala ki nga xam ne moom moo jiite li nga xam ne moom mooy collectivité ba lu mu ci mënti doon. C'est bon parfois ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi, muy direction boo ko jiitee, muy entreprise boo xam ne dafa implanté wu ci localité, muy mairie nga am ko, nga ubbeeku waxtaan. Parce que waxtaan boobu ngay waxtaan moom mooy am, moom mooy tax ba dégâts ëllëg mën a wàññeeku, conséquences yi mën a wàññeeku de part et d'autre. Donc situation yi bu amee, nañuy faral di jiital dialogue. Gis nga le dialogue social boobu ñuy wax, fii la soxee fii. Te gis nga 2003 bi, je crains à ce que mu nekk une année, certes dañuy wax social, mais dina bari lool front social en ébullition, parce que kenn ku ci nekk di nga bëgg a wane sa bopp, parce que dañu jëm ci ay élections. Loolu nag il faut ñu am ñoo xamante ne dañu mën a tax toog waxtaan, trouver des solutions pour l'intérêt de tout le monde.
Mansour bi ndawul, ndax bu ñu nee lu ëpp 500 hectare jaay nañu ko ba mu des 9 hectare.
C'est que question bi foofu, Khady, gox bu ma miin la, gox bu ma maîtriser la. Mais dañu jël suuf si teg ko ci loxo SAPCO, am lu mu ci séq ak ay commune ñu doxal. Petite Côte, ku nekk xam nga ni moom wàllu suuf moom naalul, dañoo jalgatee jalgatee jalgati ba doyal. Est-ce que nag forêt yooyu ñu wax noonu te SAPCO am lu mu ci jaay, est-ce que dafa bokk ci dossiers yi ñu war, dossiers yi nga xam ni saxal nañu ko ci wàllu yoon pour jaay ko wala déet? Loolu question la, parce que 577 hectares mu des dong 9 hectares. War ñu préciser 577 hectares fan la, ban diggante la ci forêt Saly, parce que man diggante Saly ñax-ñaxal ba Saly Portudal, Saly Douté, dem ba Malicounda Gandigal, Malicounda Sass et cetera, gisuma fa benn forêt bu mën a accaparer 577 hectares ba génne si ngëriñ sax nag laa la wax. Parce que tuuti ngay jeexale dugg ci commune bu Sindia bi nga xam moo coiffé Ngëriñ, wala nga dugg ci commune bu Malicounda. Donc li wéetu mooy jalgati ci wàllu suuf am na ci, mais orchestration politique aussi la bañ mu am ci, parce que it nag bari na lu ñuy dénoncer ci wàllu suuf mu am wàllu politique. De toute façon, SAPCO moom li ñu koy wax jëkk gën a laaj mooy après Malicounda, commune bu Malicounda, muy fi Akon amoon suuf. Foofu Akon amoon suuf. C'est-à-dire que toolu baykat yi ñu fi utiliser, ñoom wax nañu ko ci kanamu DG bu SAPCO ak kanam kon mënoo jël toolu baykat bi te exploité woo ko. Est-ce que forêt boobu la ñuy wax wala déet? Bari na foofu lu ñu fa déclassé, parce que déjà am na fa agropole boo xam ne commune bu Malicounda ak commune bu Sandiara ak commune bu Ndiaganiao ñoo ko bokk. Yooyu yëpp dafa bokkaale ci forêt boobu noonu. Fan la ñuy wax 577 hectares bu passé foofu na ma poser problème. De toute façon, lu sérieux la loo xam ne man day naa ci def enquête, ndax fa la dëkk. Dinaa xam fan la hectares yooyu féete. Est-ce que am laal suufu Akon bi, am na ñeneen yeneen étranger yu bees yu ñu fay waaj a jox ay centaines d'hectares yu ma yëg, sans compter agropole bi ñu fay waaj a tabaxaat. Donc dinaa ko yundu lu xool ba xam lu ci taxawaay SAPCO ak bépp maire bu ci impliqué wu la yuuxu.
Mu ngoog, Mansour, kaawu coronavirus yi dafa gën a tàmbalee yokkuwaat ci Europe ak itam ci Chine, tax ñenn ñi fii ci réew mi tàmbalee tiit. Waaye bu ñu sukkandikoo ci directeur de la prévention des maladies, Sénégal amul benn mesure bu particulière boo xamante ni jël nañu ko. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye rax ci doole ni mesure classique yi képp moom la ñuy woy kon di amal. Mu ci muy xam itam xamle itam ni faw rek ñu gën a farlu. Ñu déglu ko.
Noonu lañ koy saytoo ba léegi. Waxuñu aussi képp ki nga xam ne jóge na ci réew yooyu defal la test balaa ngay dugg. Déedéet, Sénégal pour l'instant soppiwul doxalinam ci mbir moomu ni mu doon doxee noonu dox, waaye nag di bàyyi gët bu baax a baax a baax ci liy xew bitim réew, continuer surveillance à chaque fois. Su fekkee ne war nañu soppi doxalin, ah, ñu soppi ko, waaye pour l'instant moom ñu ngi xaar te li nit ñi tamit ñàkk yi am na, war nañu ñàkk aussi. War nga labbaliwaat saa bu vaccin bi nga mujjee jël mot na 6 weer, mooy maanaam de rappel. Di saytu aussi variant yi, di seet ndax virus bi soppeekuwul di ñu jéem a indil ay jafe-jafe. Ñu ngi bàyyi suñu gët ci laboratoire yi, bés bu soppeeku amee wala leneen ñu jéem a seet li ci l'un dans l'autre. Sénégal ñu ngi surveiller di seet.
Coronavirus cas yi buy faral di yokk, Mansour, Europe ak yeneen fu ci mel ni comme ci cas bi Sénégal dañuy tiit.
Bon, xam nga nag yaa xat yi bu ñu waxee au nom des Sénégalais, mënuma ko sax nag, waaye xam naa ni man mooy Sénégalais yi seen loxo jotul seen ginnaaw, baadoolo yi nga xam ne bu ñuy couvre-feu ñu dañ ñuy tëj, bu ñuy état d'urgence du ñu dépense. Ci laa boole sama bopp. Moo tax ma ni vraiment nañ ñu dimbali quoi, wax ñu xaalisu corona fu mu dugg ba noppi avant ñu ñuy wax ay omicron yi desoon Sénégal. Tey booy kii xëy di dawi dépense, mënoo ko wax omicron mu koy gëm. Au moment où ñu ngi wax ay milliards yu disparaître, ay nit accaparé ko. Ñu lay wax ay téeméer ay milliards yu ñu dugal ci jënd ay masques, ay milliards yu ñu jënd def ci ay gel. Cour des comptes génne ko mu leer. Ministre bi génn tey, ñu foog ni juste la ñuy wax. Ministre bi di wax naan amul benn yoon bu ñu jàppandale Cour des comptes mu mën a demander ouverture d'une information judiciaire. Ñu bëri tëb tiit jaaxle, est-ce que lii dina mujj fenn? Sénégalais yi, pour waxaat leen, xam nga lan la président Macky Sall xam ne ba mu ne il faut apprendre à vivre ak virus bi. Effectivement foofu la cadre wax ji, parce que fi nekk ni ñoom mënuñoo wax lu dal xelu Sénégalais yi benn yoon ci tawat bi. Nekkuñu sax ci position def sensibilisation ñoom pour génn di wax, parce que voilà li gën a nekk fulla pour ñu wax ci. Gis nga tawat ji li muy bon bon xat yi dañ transformé comme sida.
Chaque année li muy dundal, li muy créé ci ay millionnaires ak milliardaires, li muy rey. Dans ce cas, est-ce que ne aji ragalati moo tax sida?